Ñu ñëwoon tey association pour le développement du Waalo, fedde ɓamtaare Waalo. Ñu ñëwoon tey fii di indi suñu ndimbal ci feebar bi xew, Covid 19 bi. Ñu indi, ñu gis madame la sous-préfet. Macha Allah, ñu am mbégte nag, dalal nañ bu baax, waxtaan ak moom. Macha Allah, ñu am kontaan bu baax encore. Ñun tam ñu nekk doomu gox bi. Ñu indi suñu ndimbal lii ni pour jàppale ko ci feebar bi xew fi. Waaw, ma après ma ànd ak suñu porte-parole, ak suñu trésorier général, ak suñu secrétaire général. Ñëw fii di leen nuyu ñun ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di kontaan ci encore ci affaire bi. Encore ñu ñaan Yàlla jàppale ñu, affaire bi génn fi, feebar bi génn réew mi. Incha Allah, li mooy suñu ndimbal. Bariwul nag, mais dañuy doog commencé. Parce que suñu association yàggul, yàggul bi ñu ko sos yàggul. Amaguñ doon, mais li nga andi rek jàpp ko beneen bi yeneen, incha Allah. Ñu bëgg na ne lu xew fii nag ci gox bi, lu ci xew rek, après ñu ngi fi. Saa bu ngeen ñu wooyee, ñun dinañu bokk ci liñ mun, dinañ ko ci def. Ci côté bu ne la lu ñu mun dinañ ko ci def, parce que ñun waa Waalo lañ, ci gox bi Waalo man moo ñu tax a jox. Te ñu ngi si woo Waalo yëpp. Lépp, képp koo xam ne doomu Waalo nga ak xeet ba mun nekk ak fa munti nekk doomu Waalo, ñu ngi la ci woo nga ñu jàpp ci. Ñu ñëw ñu bokk di bokk baay. Ñu seet luy doxal suñu Waalo, ñu jàpp ci. Ñu xool li ko yàq, ñu dindi ko. Ñëpp ñu woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñoo ngi wax bis bu nekk, ñoo ngi wax ke nit di leen ñaax, ke ñu leen wax niñ koy defee, niñ koy moyte, niñ koy moytu encore, ñu topp ndigal yi nga xam ne moom la ñu digal. Kenn ku nekk, ndigal bi ñu digal, bi président wax nañ ko def, ñu def ko. Ministre sant lu mu wax, ñu wax, ñu def ko. Autorité ñëpp lu ñu wax, ñu jàpp ci lépp li nga xam ne dañ tax ñu dinañ musal ci feebar bi. Kenn ku nekk nga jàpp ci ak koo mënti nekk, kenn ku nekk jàppal fi nga jàpp, nga wax sa waay kër, nga wax say xarit, nga wax say mbokk, kenn ku nekk jàpp, ñu jàpp, ñu xeex ndax feebar bi den génn fi.
Et au nom de toute la population de l'arrondissement de Ndiaye, ci seen acte bi ngeen def nii, di leen jërëjëf. Di profiter encore ci occasion bi, di wax ne nit ñi nañu toog seen kër bu fekkee du doxuñu farata. Nañu respecter couvre-feu bi. Te rek di jël, di jëfandikoo eau de javel bi ak saabu bi. Loolu daal mooy moom laay, looy occasion bu laay profité tey ci occasion bi pour sànni ko population arrondissement bu Ndiaye. Nañu toog seen kër bu fekkee amuñu farata bu ñu dox, te di jël les mesures élémentaires d'hygiène di ko fàkkandikoo. Feebar baa ngi fi, nañu moytu, nañu fagaru. Di remercier encore l'association. Vraiment ci seen contribution bi xeebuñu ko. Di leen remercier. Merci beaucoup. Jërëjëf. Kontaante vraiment gis ne la population Waalo, arrondissement Ndiaye, vraiment tous les citoyens sont mobilisés vraiment comme un seul homme pour faire face à ce Covid-19. Di leen remercier ci loolu. Mais nag di ne nag ba tey nag combat bi des na. Balaa ñu, bu ñu nelaw, bu ñu yaakaar ne lii bu ñu ko defee rek jeex na. Nañ ko def, mais nañ continuer aussi di sensibiliser encore, di fagaru. C'est loolu moo am solo. Waaw. Gis nga def, man dama yaakaar dafa am ñoo xam ne dañoo gëmagul ne feebar bi am na. Parce que effectivement, il paraît que am na ñoo xam ne dañuy jël ci traverser frontière bi, ci passage yi nga xam ne c'est pas contrôlé.
Passage clandestin.
Les passages clandestins dafa baaxul. Nañ jël seen responsabilité, citoyens yi, dénoncer leen. Dénoncer leen ba pare nag ñu jéem leen di jàpp, yóbbu leen hôpital, ñu xool, ñu tester leen balaa ñuy indi feebar bi ci dëkk bi. Moi, je crois que c'est ça aussi. Ah, il faut les dénoncer. Di arrondissement bi yaatu na. Mais il faut appeler aux gens, les gens aussi à respecter encore le couvre-feu. Maa ngi dégg ci am na ay gox yoo xam ne gars yi respecté wuñu ko parce que yaakaar nañ gendarmerie duñ fa ñëw. Mais gendarmerie nga dal seen kaw nag léegi, incha.
Premier intrant wu développement moom mooy wér. Te comme ni ko sous-préfet waxee léegi, dafa am ñoo xamante ne gëmuñu ne feebar bi am na. Feebar bi xamul wolof, xamul séeréer, xamul naar, xamul milliardaire, xamul buur, xamul baadoola. Tey ku xool premier ministre Angleterre, kenn du ne amul alal, kenn amul ne amul sécurité. Ku xool prince bu Monaco, kenn xamul, kenn du ne amul alal. Ñu dellu si waat ci suñuy Sénégal, le ministre député Guirassy, kenn du ne amul alal, amul Pastef. Moo lay loolu day am lu muy wund, mooy que ni feebar bi amul frontière.
Banndiraaɓe, ko fedde ɓamtaare Waalo.
Ari ɗo hannde addi ballal mum e ko kewi ko aduna he hannde. Par ce que en majjaaka enen fof, kala mbo ina hetto information, ina anndi ko kewi ko hannde. A nder o aduna, a basal sellungal natngal ɗo a aduna he fof. Basgol ngol sellu noon wona gooto, wona basɗo, wona dañɗo, wona ceerno, wona hay ndik woppaani hay gooto. Commune aji ɗi fof, sous-préfet, so on mbi sous-préfet gasni, kay waɗi coiffé, maanaam kay renndini commune aji ɗi fof. Donc, kala ɗo banndiraaɗo waawi wonde, aɗa wiyee tan, tawi aɗa yeeɓa télé o, aɗa hetto ko haalatee ko, a yiya ɗum waɗ bisabilillahi, muccina hoore ma, muccina bannda en fof, a oɗo ñabbu kewɗo jooni. No fedde ɓamtaare Waalo kam, gila ummi haa jooni dartaaki, woni koye findinde banndiraaɓe fof, banndiraaɓe leñol ngol, banndiraaɓe woɓɓe fof, kala ko ngannduɗaa heɗum taka Waalo ɓamtaade, ko heen fedde nde dillata. Donc nde ummoto, nde yaha hende yeewtana yimɓe hono ɓe mbaɗata haa ɓe ndeeno musibaaji, wayno oɗo ñaw, haa ɓe ndeeno goɗɗum a goɗɗum, wayno hareeji mbaɗatnooɗi hakkunde remooɓe e aynaaɓe en, walla hareeji goɗɗi. Ko ɗum ɗoon fedde nde, ɗum taki nde ummaade. Donc fedde nde gila nde fuɗɗi haa jooni, hay ñalawma gooto nde fooftaaki. Mbiyeten ko toon ñande fof, ñande fof ngol Allah findini min fof, ko réunion min ngoni, ko findinde banndiraaɓe, mbiyeten ko sensibilisation, ko heen min ngoni, ñande fof heen min ngoni. Eeyi. Eeyi, yo Allah wallu men, njalten nguɗo ñaw, ko kewi ko aduna he fof. Kono fulɓe mbiyata ko, ko woni yeeso daɗaani gite. Inchallah, fedde ɓamtaare Waalo, kala ɗo ngannduɗaa doole mumen ɗoon njotti, hay ɗo ɗe njottaaki ma eto waɗ ko seɓi ɗum ɗoon. Eeyi, par ce que ɗum ɗo, ɗum wonaa ko weeɓi kadi, te ɗum wonaa ko fina mbaɗa kadi, koko waaƴante. Donc fedde ɓamtaare Waalo ko woni ko yeeso, yo Allah reen en, reena ɓesngu en, acca en ɗo haa ko woni ko yeeso, ma en ɗum liggoy, inchallah, fof en njii ɗum.